Lu ama am solo jamono ji mu nekk loo xamante ni également lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo fi nekk. Baye Moussa, ci aspect yi nga xam moom la ñu jëm, gis nañu mbir yi nga xamante ni moom moo ngi ci commencé am, mel ni pèlerinage bi ñu wax ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni ñu ci bari li ñu gis bokk na ci mbirum sabotage lañ ko daal di nemmeeku. Est-ce que jotul ñoom ñu am benn taxawaay boo xam ne bu dëgër lay doon ngir mën a fexe ba loolu mën a bañ a am?
Waa Xalifa, muy lu am solo loo xam ni édito bi indiwaat na ko, lu mat a bàyyi xel. Te boobaak léegi da ngay dégg Hadj Mansour souvent dina wax di def ay alerte yoo xam ne nii kilifa yi nañ ci bàyyi xel. Ndax Xalifa, xam nga du ay jëmm lañ doon xeex, mais système, doxalin système boobu nag dafa yaatu te sax ay at la fi nekk. Léegi pour ñëw dindi ko ba mu set ba jeex tàkk, xëy na du yomb. Mais nag lenn mooy tax mu mën a deñ, maam Xalifa, muy détermination bi nga xam ne askan wi amoon nañ ko benn ba changement bi am. Autorités yu bees yi, il fallait que ñu demee courage ak détermination boo xam ni bu ñuy calculer ci yenn yi, Xalifa, il fallait que ñu teel a taxaw dakkal yenn yi pour mën a soulager li nga xam ne mooy askan wi leen fal. Sinon déception dina am ci côté boo xam ne duñ ko foogee. Parce que tamit Xalifa, am na ci lu bëri loo xam ne li wolof di wax, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Parce que da ngay gis ni saboteurs yi ci biir ak ñi nga xam ne ay diabolisation lañ ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir système bi, xëy na di doxalee doxalee ñoo xam ne dina def impact ci benn secteur wala ci lu mu mën a doon loo xam ne ëllëg da ngay gis ni bu loolu jógee dañuy commencer di ko teg ci ndoddu nguur gi, te fekk or que état def na ca la ko war, wala soit que état mi ngi door a ñëw, xëy na jëlagul sax mesure dëgg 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 ci anam boobu wala ci lu mu ci mën di doon. Mais da ngay gis ni il fallait que ñu dolli ci vigilant, Xalifa, parce que da ngay xool ci wàllu dund gi, ñi ngi fi commencé woon di manipuler naan yokku na. Nga gis aj màkk gi, Hadj Mansour alerté woon na ci. Nga gis mbirum tabaski gi, mi ngi ciy alerté boobaak léegi. Nawet bi alerte ci moytu sabotage pour inondation yi. Yooyu yëpp day doon ay pàcc yoo xam ne Xalifa, état xajul ci kaw dara. État xajul ci kaw dara. Donte nag il fallait que ñu boole li benn professeur bu nekk université bu Columbia fële ci États-Unis di prof Diouf dafa doon wax démb wax bu am solo, Xalifa. Nee na heure bii kenn mënul évaluer ñi nga xam ne ñoo fi door a ñëw. Il fallait que minimum ñu may leen 3 mois, 3 mois et demi, door a mën a xool kat ñoom lan la ñu defagum comme résultat yoo xam ne xëy na ci nga mën di commencer di observer, di wax, di observer, di wax. Mais en ce moment là, mais mënoo leen defal benn évaluation boo xamante ni di nga jàpp ne xëy na lii échec wala nangam wala nangam du période bi. Mais nañu dolli vigilance rek, gën a dolli rigueur boo xamante ni Xalifa, dinañ xam ne saboteurs yi law de nouveau DG port bi wax jooju, man dama koo jox solo. Opposant yi yor ay milliards dañuy pare pour saboter nu ne, ci anam bu ne, ci façon bu ne, ci côté bu ne, pour mën la jaxase, mettre la en mal ak population bi. Mais nag yooyu yëpp damay jàpp ne Xalifa du réussir, parce que population bi da ngay dégg ñu lay wax ni ñoom xel mu dal lañu am ci ñi ñu fal, ndax ñoom ni ñu def ba fal leen moo taxit. Mais il fallait que nguur gi tamit nañuy gën a vigilant, Xalifa, nañu gën a vigilant, parce que ñi ñu jàmmaar lool bi ñu nekk ci nguur, pexe yi ñu doon teg, donte nekkatuñ ci nguur, seeni pexe ba tey day gën di wéy. Te mën nga leen koy bañ a foogee, fekk or que ñoom ñi ngi ci biir pexe yooyu ba tey, te duñu noppi, te am nañ moyen pour mën a exploiter li nga xam ne mooy seeni bëgg-bëgg. Il fallait que gars yi taxaw def face loolu rek, mën a fexe ñoom soulager population bi leen fal ba moytu traquer saboteurs yi nga xam ne tey ñoo nekk ci biir système bi te kenn du leen xam, te lépp lu ñu def ci wàllu acte sabotage ci kaw ndodd gouvernement bi lay delloo ko waat. Su boobaa askan wi tamit dañuy mën di commencer di ñaxtoo ko jàpp ne nguur gi la, fekk or ko du nguur gi. Moo tax alerte yi ak yuuxu yi ak dànkaafu bi moom na ci autorités yi teel a bàyyi xel te jël ci ay mesures nag yu fort, Xalifa.
Voilà, justement mu ngi noonu, grand pape, ndax ñi nga xam ne ñoo nekkee ci gouvernement bi kon waruñu am benn taxawaay boo xam ne bu gaaw lay doon, sinon balaa échec di am, te bu échec amee boo moytul ñoom lañ koy jiiñ, ndax ñoom ñoo yor nguur.
Maam Khalifa, échec du fi am, parce que ñi fi nekk nii actuellement dañoo xam ñi ñu ko seqaloon ñoo ñan ci seen banditisme, seen dëngte, seen ñàkk mën a li ñuy def. 12 at ngay tandu. La nga doon tandu 12 at, ñii si 2 weer lañ ko leeral. Population bi dofuñu, xippi am nañ seen bët ñuy xool, xam nañ bu baax ñi daan liggéey ak ñi liggéeyul. Gis nga ñii dañuy defaraat ñi nga xam ne moo ñi fi nekkoon doon saboté, parce que lii sabotage la. Xam nga ne man di ma fi jot a def dara baaxu ci, te man wóor na ma ne su ma ñëwee yow da nga koy leeral. Kon man dama koy fexe nëbb nu ma ko nëbbee, dama koy jéem a saboté, jéem koo yàq ba bu ëllëgee baaraam bi ñu ma joxoñ ñu joxoñ la ko.
Ndax ñoom kenn ku si nekk du ñu dem te bëgguñu kenn ku dem. Mais gouvernement bi, il faut mu ànd ak benn vigilance, il faut mu ànd ak benn vigilance par population bi ñëw ànd ak gouvernement bi, xam ne loo yàq 12 at bu na ko defar si 2 at. Nañu ànd ak takk ak teey te xam ne gouvernement bi si liggéey la jëm. Ndax ñi fi nekkoon defuñu fi woon dara lu baax, dara dara leeru fi woon. Xoolal diggante bi 2 weer bi fi toogee, saa soo xëyee gis lu bees loo xam ne loxo day dem gémmiñ. Si gouvernement passé, gouvernement sortant bi ñu fi def, lan lañ fi def? Heure boo xëyee nga génn lu bees, heure boo xëyee gis ay toj-toj yu bees, ay toxindoor yu bees yoo xam ne yow mosoo koo yaakaar.
Voilà, justement, mu ngi noonu Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, ndax mënuñoo dem ba ci biir.